Borom bayt ba wax na ni bare na ku wattu di tari rekk, bare na koo xam ni texte boo ko wax mokkal na ko, waaye lu dul loola xamu ko. Cheikh El Hadj Omar ni waaw, ndax itam mokkal texte rek doyul, analyse ya nga xam ni moom la texte bi laaj, ngay nattale jamono tànk ak tànk, bët ak bët, nopp ak nopp, enquête ya nga war a def ba ngay jël benn décision boo xam ni wóor na la ni la Cheikh El Hadj Malick waxoon dana la ca dal. Mooy benn bés muy wax di wax ba mujj mu ni nit ñi maa ngi leen di xamal ni lii ma wax ak yéen, li ma fonk yonent bi ngeen fonk ko yépp, bu agsi woon du ma noppi. Waaw, fekk na booba li ma wax conviction intime la ca, te lëf nag soo ci amee conviction intime nag boo dee wax bu yonent ñëwoon it doo noppi. Waaw, moom la Cheikh Hadj Omar wax ni nag bala nga génne dara na fekk nga am kattanu seet ñi wax ñépp ak li ñu wax ak lëng ca génneeg lu jamono laaj ak nu nit ñi mel ak na nga koy appliquer, yooyu yëpp daf ko laaj. Waaw, waaye waxuñu rek nga ni bëj ci téere. Waaw, dañuy bëj ci téere rek ni téere bi nangam la ma waxoon gouverneur du Sénégal ca Ndar bi may bëgg a def pose première pierre u jàkk Cheikh Al Khalifa ci Tivaouane, dama dem ca mu ni ma texte yëpp contre nañu sa jàkk ji. Ma ne ko gis nga yow gouverneur du Sénégal lañ la wax, laajuma la lu contre jàkk ak lu ko contre, dama lay laaj ndax plan yi nga jox travaux publics approuvé nañu ko wala approuvé wuñ ko, foofu nga nu féete, waaye fi ci des noo fa féete sunu bopp. Waaw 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 waaw. Loolu moo tax Cheikh El Hadj Omar wax ni ñun ñeenti école am na, bu Malik, bu Hanafi, bu Hanbali, bu Shafii. Nee na ñeent yooyu benn rek lañ ci am, ñun ñëpp Maliki yoon lañu or. Nee na 360 école am na ci l'islam te yëpp valable, te ñun ñeent lañ ci xam te benn lañ ci am, yi ci des sax jànguñu leen, xamuñu leen. Kii la yow nag da nga war toog rek nag, ah da nga war toog rek nag. 300 école ak 60 ñeent nga ci xam, ñeent ñi ngi ci xam, benn rek nga ci bokk, benn bi nga ci bokk ak te ñu wax yëpp xamuloo ñi ko wax ñan la. Kile nag boo lëjalee nit ñi da nga leen bëgg lëjal rek nag. Waaw waaw. Ba tax na yonent bi nag wax na ko bu gàtt, ruba xamili fiqin xayru faqih, bari na ku jàng ca daraja ba ne ar bu mu wax dara xamul dara. Waaw waaw. Wa rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minna. Nee na da nga xëy ca daara jam ci 40 at ba xëy jël sa kurus def ci sa baat, yonent bay wax de. Waaw, dem ba ca bureau ba fekk fa benn fonctionnaire buy liggéey, nga fas ko yéene waar ca la nga jàng ngir mu yëkkati 200 jox la. Nee na wattul fonctionnaire boobule moo la gën a dégg li nga jàng, ndax moom dana raisonné te yow doo raisonné. Dina raisonné li mu jàng ci analyse la ko teg ba ak ci foofu, yow li nga jàng xamuloo ci dara, kon nag bu ko jaay moo la raw ci diine. Ba moo tax dinaa di wax waa fédération bi ni leen balaa Sénégal a baax ñu ne bëccëgu tey day conférence l'islam bu rëy am na ca Tëngéej, ñu ni ku koy présider, ñu ne avocat sangam wala médecin sangam wala professeur sangam ci ñi jàngi woon tubaab ba ñëw, balaa l'islamu Sénégal baax rek àgg foofu. Wala ñu ni jàkka sangam ilimaan ja médecin sangam ay naayibam wala instituteur sangam ay naayibam. Tant que nit ñi seen xam ne àggul foofu, xanaa jël diine def ko domaine réservé jox ko marabu yi, te marabu yi xamuñu àdduna li ci Cheikh El Hadj Malick waxoon, réew mi du baax.